Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Balaa ñuy tàggatoo, boobu bi nga jógee sa combat boobu ba léegi, lu promoteur yi wax? Ndax tamit nga nekk mbër, soo jógee Géejawaay yëpp jóg, nga bokk ci espoir yi nga xamante ne dañuy dekki làmb, rawatina biir Géejawaay, biir Gunaas, nga war a toog boobu ba léegi jotagoo avance, tey say morom di am jot ñaari avance.
Ah, man looloo ma jaaxal nii de. Promoteur yi ñu war a dëkkal ñoo ñu war a geesu, ku si mel Alburax. Ñoo war a geesu kay, ñoom Baye Ndiaye bu baax a baax a baax. Donc musuma bëri journée boobu de. Musuma tëggal quoi, waaye ñoo leen di tàllal loxo, di tàllal bépp promoteur ah loxo. Te xam ne ñun bu dul woon làmb daal leen ma jaaxal. Man damay mobiliser, damay xeex, damay bëre, damay tuus mu neex. Maam soo manqué woon benn sax nga ne waaw, waaye Yàlla dogal na loolu yëpp am naa koy. Waaw, man sama su ma duggee nga xam ne mbër dugg na. Waaw, man su ma dugg see làmb nga xam ne mbër kaamil dugg na. Waaye nag xam naa ne sama ay la, sama natt jotagul rek. Sama natt jotee léegi ma teggi tirage au sort. Waaw, maa ngi tàllal loxo promoteur yëpp.
Jot nañ jéem la démarche ak combat muy échec wala dara.
Waaw, maa ngi fi pour ñëpp tout. Maa ngi fi pour ñëpp, maa ngi entraîné, maa ngi toog, ndaw laa, yàqamtiwu ma dara. Lu àpp bi jot daal, bu jotee incha Allah rabbi dina neex. Ñoo ngi ak maître Abdou Jalikan muy dan Mouhamadan Mbacke, suñu bët du xonk. Buñ sonnee, buñ jàqee dem mu defal ñu teraanga. Moom dan ges ñu si bépp côté quoi. Dan grand dan jàppale ñu si bépp côté, ñuy maître dan ba Abdou maître Jalikan di ko nuyu bu baax. Maam bu ñu yoru dërëm sax, buñ ko woowee ne ko maître tey ñoo ngi nii, mënuñ ñëwal. Kon ñoo ngi koy sant bu baax. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ yéeneem si ñun. Di sant tamit bii Jàllo, da siy jàpp tamit comme d'habitude. Bii Jàllo bu suñu bët xonkee mu dugal loxoom. Andaw moom amuñu fayam. Andaw Njaay moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Man caat bu waala maa ngi koy sant, mu gis ma ak mu ñàkk maa gis, maa ngi koy sant Andaw Njaay bu baax a baax. Musu ñëw bëri mu neenal ñu. Kon ñoo ngi sant Andaw bu baax, di sant Omar Sané directeur bu baax a baax a baax, ak képp kuy jàppale caat bu waalo. Ñëpp maa leen sant, di sant góor gi si kër gi bu reer gi catee yenn saa yi moom laay fëgg taximan bi mu bës bouton.
Laaj rek booy tàggatoo, après nga eggalee say sant. Sa digganteeg Talfa tamit am na amateur yoo xamante ni bëgg nañ ko, ndax dugg na biir Géejawaay daan mbaytin, duggaat biir Géejawaay Youssou Ndour daan ko.
Li ma waxoon laa rek, ku Youssou Ndour daan moom moo la jàppee dama lay yenu. Yow jàngoonoo bëri ñun ñooñu ñëpp. Comme déglu ma la, ñooñu kuñ ci daan ñooñu dama lay yenu.
Waa jàmbaar bëgg nañ ko adversaire.
Pere naa, maa ngi nii tous les pere pour ñëpp. Mooy yow man de bu dee gémeur du géem fii de. Gémeur bi Duñ ko jaarale fii de.
dama lay géem.
Fii parcelle xam na kuy caat bu wàll, duñ fi jaarale seen mbër de fii. Ñu daanul woon laa ay ñoom Bébé Garga ak ñeneen ñi ñëpp maa leen jëmale ne.
Mais yow ñemeel sul dëgg jam-jami ndengeñ.
Jam-jami.
Xam nga ni Talfa amul lu muy.
Kan mooy avance am?
Waa jàmbaar.
Ne maa ngi nii pere na.
Pare nga.
Nan ma jox avance bi.
Ah, mais nag waa presse bi warul la rek, yow tamit buñ la waxee nga ne noonu nañ xaar coach su roon wala staff beeg yooyu.
Nan xaar coach su roon? Sama coach damay entraîné ba mu yéene ma combat nii. Kon kay kooku bu avance ñëwee dul amul lu muy wax. Ko avance na ñëw ni.
Est-ce que xam nga ni Talfa du bëri ci ay 5 minutes ak 10 minutes, te yow da ngaa bëgg combat bu yàgg?
Non, man maa bàyyi woon sama bëre bu njëkk rek. Yow boo see nga samay premier combat ak samay deuxième. Man su ma ñëwee bëre làmb day gaaw a jeex. Waaye maa ñëw di bëgg a wane beneen talent ak beneen facette, te loolu nekkatul làmb léegi. Di waane waane léegi jeex na, ñam naa defet xam naa lu muy saf. Léegi ni mu gën a yombee rek, jàpp daal nan ma xamal man ku may bëri nan ma ñaanal ma jàpp rek. Su ma jàppee xam naa waaj ñibbi, amul leneen waaw.
En tout cas ni mu waxee kon pare na pour Talfa, waa jàmbaar ba ci Albura ba ci keneen ak keneen. Mbër la te dafa saf mbër, saa yu ñëwee kenn du laajte ana mbër mi, ndax bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Mais temps yi lan moo tax nga gëj ci mbapat yi?
Waaw, damaa gëjoon a compétir nag.
Dégg naa la nga doon noggatu ci àll.
Non, man kenn du ma noggatu, man mbër laa. Kan ma mooy noggatu? Man mbër du ma noggatu de.
Ci àll bi gars yi temps yi.
Ponkal yi gën a nganda yi gën a diis yi. Abdoulaye Ndiaye tamit maa ngi koy sànni message. Doudou Sané bu ko Caatu Yaraax mënul bëri final bi, nan ma jox ma bëri Doudou Sané final bi.
Nga bëri Doudou Sané?
Waaw.
Final yéen ñaar.
Waaye du ma jox Doudou Sané ma bëri final bi la 28. Waaye lii samay mbokk xaaru, man maay dugg si géew, maay dóorante, maay affronté Doudou Sané.
Doudou Sané.
Maa ngi nii, bu ma mën di jox Doudou Sané, na ma jox Doudou Sané bu bëri ak moom la 28, pere na.
Pare nga pour bëri tamit Doudou Sané.
Pere naa pour bëri ak Doudou Sané le 28, pere naa pour bëri ak Amaneex le 28.
Amaneex.
Ñoom ñaar ñëpp bu combat yi yàqu.
Combat yàqu.
Jarul muy yàqu, pere naa yëpp yooyu ñaar yooyu yëpp.
Te laajul nga waajaat ak
lan la may Abdoulaye, pere naa la ma jox avance le 28 bi si ñoom ñaar ñooñu kum si bëgg.
Caat bu waa lay wax de mbokk internet yi.
Pere naa pour Doudou Sané, pere naa pour Amaneex. Leer na.
Leer na nañ.
Maa ko wax, le fils de mère Mana, borom kër ga barak la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul, teel a ñàkk bàyyi mère Mana ba sonn cin lii bax daam ruq bi sedd. Waaw, jaxal kenn du ko yóbbante. Maa ngi nii, maa ko wax, nan ñëw, xaa leer na.
En tout cas waxtaan bi neex na, buñ ko toppee du jeex. Boo déggee lu mu wax yëpp nga xam ne li muy wax lu maîtriser la. Dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo, ndax xam naa ne léegi mu commencé waajal dem entraînement, ndax moom chaque jour ni mu ko waxee rek, bu amee combat day entraîné, bu amul ay combat day entraîné. Mais adversaire yi mu fi tudd yëpp jaadu na: Doudou Sané, Ama Neex, Talfa, yooyu yëpp ay combat yi neex la, parce que tamit jaadu na mu bëreek ñoom, ndax tamit am na lu mu def ci làmb. Mamor bu Fass bi mu fi tëwee vraiment neexul ba neexul, mais moom moo ko daan foofu rek bu ma fa yewee Poutine làmb ji.
Caatu Yoof, caatu Waalo wala Poutine làmb ji. Man déggoo la, ñi fi ñëpp bàyyi rek laa bëgg sax. Poutine. Poutine mi si làmb ji nan ma ko jox. Waaw.
Ñu jox la Poutine.
Poutine mi si làmb ji.
Caatu Yoof de waxum bariwul.
Na ñëw.
Kéem la yor de.
Na ñëw. Tyson 2 sax bàyyi ma ko ginnaaw. Na ñëw, ñëpp ñëw. Poutine, Tyson 2, ñëpp bàyyi ma leen ginnaaw. Caatu Yoof ma nekk Yoof di dóore. Maa man soxla ma mbër bu sedd fi ne yëpp bàyyi yow. Non, jam ceeri, jam ceeri damaa dem Kayar mu defal ma tranga. Tranga ju rëy joo xam ne du ma ko fàtte quoi. Non, déedéet, déedéet, déedéet. Man maak Assane Ndiaye pare woon naa pour bëre jam ceeri spécial contre combat kii bi Mbaye Guy gi ak kii Moussa Ndoye. Pare woon naa pour bëre jam ceeri. Waa nit nit la mën a doon quoi. Damaa dem mu defal ma tranga. Ceinture am daan takk di entraîné, ñuy bokk ay séance de entraînement, mu yaatal ma si dëkk bi, am làmbam invité ma, maam ji ma teraanga quoi. Te mënoon na ne kii fee la jóge jarul wéy kii di ma xelal lu baax, di ma tere lu bon, nekk si lu la war, entraîné def nii nangam naam, maam góor góor la mën a doon quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Dafa fekk mbër mu ës moo xam ne ku mu dóor sa yaxu cosaan dam mu dem xaritam.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko, may ko combat sax jam ceeri, tax sama bopp laa koy gisee quoi. Man damay gis sama bopp si jam ceeri muy lan? Non, si bëgg gi mu bëgg fula ak fayda ak respect li muy def jam ceeri. Di nuyu waa Kayar Sall ma doon entraîné ñëpp, ak ñoom solo kër ga ma newoon, ak ñoom seen yaay ak ñëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ok, waaw. Ba tàggatoo bi nag nay génn nag ñii.
Souleymane dina ko génne lépp ndax tàggatoo yi daa am solo.
Maam ñii ñooy seetaan émission bi, ñooy la war a lancer affaire bi. Ndax lien bi rek laa jël seetaan na la, tudd naa la nga seetaan ba mu njëkk dégg sa bopp. Waaw, kon maa ngi sant Loppi la international. Dafa def lu rafet ba mu ñëwee fii, ba mu jógee vacances, jógee mag Sénégal bi, dafa ñëw fii direct ànd ak Fallou, woo ma téléphone, ma génn. Dama caat bu wàll yow laa seet. Wax dëgg fa Yàlla, loolu rëy na si man lool. Loppi international muy sunu xarit, di ko ñaanal nag. Aliou Cissé naan dugalal booy bi, am na talent, mën na fubal.
Loolu dinaa ci wax ba réew mi yëngu.
Aliou Cissé na dugal Loppi.
Aliou Cissé bu ma ko waxee rek da koy jël.
Non, daa war di fubal.
Man rek lay toppal.
Amul ku ko dàq fubal équipe nationale bu Sénégal. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw.
Lu tax du ma defal teraanga Loppi nag yow tamit?
Wax ko fi dina ma boole yow, waxal loo bëgg, waxal loo manqué rek dina ma boole ak yow moom boo.
Xoolal, xoolal, man loo ma jox rek manqué naa.
Waaw, kon jeex na. Loppi international yaa ko dégg.
International.
Waaw, maa ngi sant nag sama benn boy bu baax. Petit, maa ngi koy sant bu baax. Téléphone bii ma yor nii moo ma ko jënd xaalisam jox ma ko. Petit, maa ngi koy sant bu baax a baax. Noo tax non instant bi ñu instant bi wax dëgg fa Yàlla moom, boo bëggee dégg dëgg, boo bëggee dégg dëgg, boo bëggee dégg dëgg, la ma am la ma manqué woon am naa ko. Muy lan? Ñu ma dooleel jëndal maay bii ak fan ci club bu volonté wu te fan ci club bi nee nañ sa avance sax doo ko jël, bii nga koy jëndee léegi. Xanaa leer na. Waaw, kon maa ngi sant Petit moom mi yëkkati teraanga jooju ju rëy jooju defal ma ko man Caat bu Waalo bu baax a baax a baax. Maa ngi koy sant Petit, gis naa taxawaayam si man, gis naa yéeneem si man. Naan maas magam gisaguma la nag, waaye maa lay xaar maas. Di sant nag sama gaay yëpp, maa ngi sant sama gaay yëpp, ku si mel ni grand alam daa, maa ngi koy nuyu, maa ko Alioune Seye numéro 2, da siy jàpp bu baax alam. Di sant Sam Ginda Jo, Mamor Babou, Lamine Babou, grand yori sa France, grand Pafay. Maa ngi sant sama grand Pafay sa Italie. Waaw, naan ko grand, gis naa taxawaay bi, gis naa yéene yi, waaye nag seen tur entraînement ak ay gants amatuma ko, ak ay garabu yàq, sama gants yi yàqu na, yooyu amatuma ko. Sama grand Pafay seen tur entraînement amatuma ko, bu may tax ak ay kii nii yi may tax amatuma ko. Sama gants yi nag yàqu na, parade moom normal na, élastique ba mbëri liggéey nañ si ba mu bàyyi. Matériel boobu amatuma ko nii tam, yooyu damay entraîné même bu di ko di sant suñu coach su ñoxor boxeur. Maa ngi sant coach su ñoxor boxeur bu baax a baax a baax, Souleymane Ba, su président écurie Waalo nag maa ngi koy sant. Président écurie Waalo yendulul, fanaanatul, guddeetutul, bëccëgalatul ngir écurie bi.
Ku fi am combat mu jël ñaqam ak dooleem ak fu mu xam ak fu mu xamul. Pam Mbaye, kon ñoo ngi koy sant bu baax. Ba mu jut ba écurie Waalo, jamonoy maam laa fa nekk, waaye président bu mel nii ñoo ngi koy doog a musa am. Kon man yàgg naa fa, ba may nekk booy bu ndaw laa nekk écurie Waalo. Kon moom mention spéciale, képp ku ko mën a jàppale si liggéey bi muy liggéey ngir écurie Waalo, nga ñëw dooleel ko, ndax Olof nee na benn lam du jib subu su tee dañ koo jal. Gis nañ taxawaayam. Di sant nag monument de Guédiawaye, Liiru Jaañ, dama bëgg lii nga génneel ma ko. Conférence de presse, wooteel ko promoteur Guédiawaye, gestu Alioune Seye 2. Mënu sa support bi te du am combat. Defal conférence bu rëy pour Alioune Seye 2, conférence de presse, te dafa war a bëre. Franc mi waru ci Alioune Seye, Eumeu Sène waru ci Alioune Seye, war ñoo romb ñooñu di ko jox keneen. Kon grand Liiru, message boobu jox naa la pour nga jàll pour sama papa Alioune Seye, ndax Alioune Seye dama ko yéene si 4x4 yi, yéene ko si oto yi, yéene ko si kër yi, ndax ba mu juddoo ba léegi moo ngi ci discipline bi. Waaw. Li ma ñor laa ko ñaanal ni soxna dina ñëw ba pare, soxna dina ñëw après. Yaa may dégg, xam nga yegg sama gërëm. Di sant nag waa syndicat bu baax a baax, aw ma seen fay. Sama papa Lac de Guiers numéro 2, maa ngi bokk ak moom naqar bi, di bokk ak moom tiis bi, te xam ne bu neexee maa ngi ak moom, bu naqaree maa ngi ak moom. Sama papa la, suma xarit la, suma lépp la, Lac de Guiers numéro 2. Boobu ba léegi dama ko ma seeti ko, waaye nag kersay dem jàkkaarloo ak moom laa am. Damaa am kersay dem jàkkaarloog Lac de Guiers numéro 2, ndax ni ma mel ak moom, muy sama xarit, di sama complexe, di sama papa. Man damay dugg néegu Lac de Guiers, mu yëkkati ay ndombaam jox ma yi muy bëre. Dugg néegu Lac de Guiers numéro 2, naan ay protéinam, dugg néegu Lac de Guiers numéro 2, jël ay saafaraam sangoo. Kon kooku am na fu mu la toll, am na fu mu la teg. Kon Lac de Guiers numéro 2, maa ngi ñaan suñu borom teggil ko nattu bi. Muy nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Nattoo ngi kerkeraale xale bi yan bi naa la ku weddi laa yàlla xare lan bi yaa day nit ku baax nag. Ku baax nag natt mënul ñàkk say kii. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom mu teggil ko natt bi, te xam ne lu waroon destin waroon jaar si dundam la, Yàlla na ko suñu borom teggil ak jàmm ak salaam, te xam ne nit ku baax la. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa ñetti mbaar, ñoom abo, maa ngi sant abo Ndiaye ndongo gars yi, ñoom Bas Guinée, ñoom Cheikh Ñang, ñoom Laay. Maa ngi sant waa ñetti mbaar bu baax ak fan si club ba fa nekk. Ñu mus ta dem làmb, maa leen di yóbbu làmb. Kon maa ngi sant waa ñetti mbaar, di sant Baye Faye bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaayam, borom baas yi ak Laay Konte ceer inter. Maa ngi sant ñooñ bu baax a baax a baax. Mbaye Gueye, Mbaye Gueye, sunu grand Mbaye Gueye. Man nag du maa nag nit ngir ay politique ak yooyu. Soo faloo maa ngi yow, boo faloo maa ngi yow. Maa ngi sant sama grand Mbaye Gueye bu baax. Da siy jàpp, yëkkati alalam di ma jox. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant Habib bu Omar Sané, ndax Omar Sané maa ngi koy sant, day yëkkati alalam di ñu jox. Di sant Père Mbaye, sunu papa, sunu xarit, grand as borom port, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Suma yaay mère Rama Wan. Souleymane bii nag na nga ko génne de, mère bi sama mère xol la. Sama yaay mère Rama Wan, suñu yaay maag ndongo sax laa wax, mère Rama Wan, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wëral cëram, ba mu fekkee njariñ njaboot gépp, muy suñu yaay ju baax, fàttewuñ benn yoon. Kon suñu yaay ñoo ngi koy ñaan, mère Rama Wan, suñu borom guddal fanam, ak sama yaay Fambooj, di sama yaay xol, di sama yaay bopp. Cheikh Ndeye Sarr nag, fay salle musculation bi ñëwagul, maa ngi nii. Cheikh Ndeye Sarr, borom door bi, fay salle musculation bi, maa ngi koy xaar. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm waa ñetti mbaar gi ma fekk nii nag bu baax a baax a baax a baax. Sama jarbaat bu bëgg dox bi, sama Cheikh billet 52 ci laa bëgg ñu jox ko la ko poko doomu Ama Baldé bi rek. Demba Balde laa bëgg ñu jox ko, te xam ne am na fi ab Demba Balde. Waaw, waaw, waaw. Ñëwal nii, Demba Balde jël la, ñëwal nii, juwal.
Kii daa mel ni ñemewul Demba de. Vraiment, en tout cas.
Demba, li ma ko gis mii daan booy damaa metti, te man sama jarbaat daa war a jël revanche bi. Faa ma jox ko Demba Balde.
Jël sama diggante.
Demba Balde laa bëgg.
Ñeme nga Demba? La ilaha illallah. Ñeme nga Demba?
Waaw. Waaw.
Ñeme nga Demba? Xoolal caméra bi nga wax ak Demba li nga bëgg a wax ak moom. Demba nee na Géejawaay booy bu ko fi tooñ dalay duma daan la lekk la.
Man day yow day wax lu muy wax yëpp ñëwewu ko, tapet la.
Jàkkaarloog moom nga wax ak moom. Xoolal Demba, xool ko. Demba day
Moom tapet la, lu muy wax yëpp lu wax ñemewu ko. Bilaay walaay taalaay, waaw.
Yaa wax loolu?
Waaw.
Da ngay xeex moom wala da ngay bëre moom?
Damay xeex lépp.
Xeex?
Waaw.
Duma yow ak moom?
Waaw.
Demba doomu Ama Baldé la de.
Yambar la nga naan.
Yaa wax loolu?
Waaw.
Dinaa ko jëli, jël si la, indi leen arène nationale, yéen ñaar, nga takk ngem, mu takk ngem, ñu boole leen.
Waaw.
Ñeme nga loolu?
Bu baax.
Yaa wax loolu?
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal. Kontaan naa ci yow. En tout cas am na solo, Thiat. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Vraiment, Lac de Guiers 2, suñu xel mi ngi ci yow.
Mais waa Sama papa laay, maa ngi koy jégalu, damaa waroon bëri ji Gandiaye tournoi.
Vraiment.
Waaye mujj woon dem, damaa amoon absent, damaa gaay woon si loxo nag, moo taxoon mujj woon dem. Waaye maa ngi tuub bu baax a baax, di ko jégalu. Laay sama papa la, sama kilifa la, sama lépp la, kuy yëkkati alalam di la jox. Boo amee combat mu xam dugg fu mu dugg ak fu mu duggut, fu mu xam ak fu mu xamul. Kon kooku sa papa la, di la tette ba nga nekkee booy ba léegi nii. Naan ko laay ni ma mel yow la, fu ma dem yow la, ndax sama papa nga, sama kilifa nga, sama lépp nga. Di sant suma seex nongo mu Sëñ Abdou Karim ak Njaga As Diop. Gars yi maa leen di sant bu baax a baax, ñi may àndal ba ma nekkee booy ba léegi maa ngi sant tout. Non, déglu lekk, bul yàq lii. Ñi may àndal maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñoo ngi sant Aziz, bàyyiwuñ kenn, Aziz ak gars yi képp ku may ñaan. Baye Cheikhou Cissé, Baye Cheikhou Cissé Soxo, borom Medina Baye, génnal ma lii de. Sama papa, sama xarit, sama sëriñ, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sëñ Cheikh Diagne, sama baay, sama kilifa, sama sëriñ, sëñ Cheikh borom mbel xawut, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ablaye Sow, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Thierno Mamadou, maa ngi koy sant. Waa Daara ja, ñoom Maodo, ne ñaan gi gëj naa yegg si, nan ma wàcceel kaamil te ñaanal ma, dóoraal ma si 45 yaasini, sonn naa. Waaw, alaaji Basin ba, maa ngi koy sant, damay ñaanal ñooñu xaalis soxal ñu ni ma ñaanal. Maa ngi sant ñëpp, di sant Kaaw Kaaw, maa ngi koy sant. Képp ku may ñaanal maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di sant borom ñetti mbaar fii, sama paay, sama ñaari paay yow.
Ñaari paay yi ñu tuddati?
Sama paay.
Sama paay rek.
Déedéet, ndongo Cerno maa ngi koy sant. Ak góor gi nekk guy ga, papa pa ba papa Abu, maa ngi leen di sant, ñooñu ñëpp dañ may ñaanal. Ak képp kuy ñaanal Caat bu Waalo, mu gis la ak mu ñàkk laa bañ a gis, maa ngi sant ñëpp, di baalu awaat ak ñëpp, di sant Pam Modou, gis nañ taxawaay bi, di sant Malick mécanicien, Xaadim Diaw, Modou Talibé Sëñ Sali, Papa Naar, Omar Yaaya sa États-Unis, Ibra Sadi, génnal ma bii nag, Ibra Sadi maa ngi koy sant, borom États-Unis. Ibra Sadi, màggal gi nag maa ngi nongo teel na yow la nga ko sas lépp lépp lu fa war a dem màggal gi maa ngi nongo. Ibra Sadi, lii bu génnul lii moom mën ngaa dagg yi bàyyi bii na génn.
Màggal gi est-ce que mën naa dal ci moom?
Déglu rek, waaw, mën naa nekk. Ibra Sadi, màggal gi maa ngi nongo, maam lépp jëf jeeg sas geeg yooyu. Ibra Sadi, màggal gi maa ngi nongo, jëf jeeg sas geeg li ñu war a sol yooyu yëpp teg nañ ko sa loxo, na teel a ñëw pour mu leer, borom États-Unis, pour mu teel a ñëw nag pour mu leer. Di sant nag Ibou Dias, sama xarit, sama nit, ak Serigne Gueye Mourid Sadikh. Ibou Dias sama nit, sama xarit, ak Serigne Gueye Mourid Sadikh. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw.
Vraiment ñi mu bëgg a sant ñëpp sax, émission bi wala temps bi moo na ko dul mel, moo waral lu ni mel, parce que mbër boo ko jëlsee munta ñàkk mu sant ak ngërëm, ndax ñun nee naa la loo sant dañ koy dugal, ndax fi la lépp di leere, fi la lépp di xewee. Mais nag faa mu nuyu sa l'international bi, jour bi nu mu tuddati?
Loppi.
Loppi, Loppi, Loppi l'international, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ah, ñu ngi lay dégg nag ci Caat bu Waalo. Nee naa la cukki cukki daw la, dukki dukki daw la, waaye mele say waaja. Nee naa la biir loxo biti loxo, foo ci mënta dagg yóbbu loxo. Ñëwal nag teral ñu, ñu jëflanteeg yow ci lu baax, ndax Caat bu Waalo nee na ma lan laa manqué, ma ne ko li ma manqué moom bu toogee xalaat rek daf koy xam. Te naa la koo gis muy lekk mbott ay ganaaram a jeex. Moo ngi nii nag, boo ma yóbbantee ci moom dinaa si jot wala dinaa si du ma si jot, est-ce que dinaa si jot?
Cheikh Babou, Cheikh Babou muy jaay yére yi.
Cheikh Babou.
Waaw, wax si Daaru Minam, Daaru Minam sob borom Touba Petersen, ma nga Petersen. Waaw, léegi Tonnerre ak Tony.
Waaw.
Da ngaa war a wax Cheikh Babou yaag sa caméraman.
Waaw.
Mu wax leen yaag Souleymane, mu wax leen mu nga wax ko fii, yow yaa koy waxal sa bopp.
Cheikh Babou.
Na ko mu sponsor, nga wax ko jour présentation bu ne suba la nga dem place am. Ñu tourné fi émission, nga jël li ngay sol. Moo nga Petersen.
Petersen.
Ngeen mu ab yéeneen yéen ñaar ñëpp.
Jeex na.
Waaw, loolu laa.
Cheikh Babou, man ak sama doomu ndey Souleymane Ndiaga Star nga jàkkaar lool, ku ne yëg na combat bu mag bi am le 11 août ci arène nationale, Tony ak Tonnerre. Lépp lu fay xew ci spectacle ak face to face, man mii maa ko war a présenté, te damaa bëgg na nga habillé ma kaw ba suuf, ba nga xamante ñi ñëwoon seetaani sax dañuy far habillé waale ci sama habillé.
Lépp lu ma sol rek moom la.
Lépp loo sol rek moom moo koy def.
Lépp li ma sol ci yére.
Jeex na.
Moo ma koy jox.
Cheikh Babou borom Petersen.
Waaw.
Kon ay ca mi ngi noonu.
Moom aada, aada tamit, aada na si jàpp.
Aada.
Aada borom Kolobaan, waxal ak aada, yow ñi yëpp da laa war a jox yére.
Boo si jàppee Aada borom Kolobaan.
Aada borom Kolobaan, woo ko fii moom sax.
Aada.
Soriwul, fii la dëkk.
Aada borom Kolobaan.
Nee ko la ngay yendoo signature ba moo ko war a jox.
La ma yendoo signature ba, tabaar fakàlla nag ma kaa war a jox, ñu jëflanteeg yow ci lu baax, ndax nee naa la yow sa def lu baax wër na réew mi. Aada mbokkum yaay Caat bu Waalo.
Fallou mu ñaamu ndaw ubbi na fii place.
Fallou bu ñaabu ndaw.
Waaw, day jaay ay yére wala daan bi. Yow maanaam yow teel a woote ñoom ma maa gàddu kenn ku ne bu émission bi génnee maa ngi jox kenn ku ne numéro am nga daggal sa bopp. Envoyé leen ko ñu sponsor ko. Fallou mu ñaamu ndaw day jaay fii waale daan Bitig di jaay ay yére yu baax, sañse yu baax, woo ko moom mu.
Fallou bu ñaa bu ndaw borom wali daan. Yow nee naa la sëñ Fallou Mbàkke lañ la tuddee, balay sa buri sëñ Mbàkke ak maaram maam asawaala mi ci naawal. Nee naa la yow koo sañselul baaxul, te damaa bëgg nag nga sañsel ma, réew mi day yëngu te loolu du mën a ñàkk, ndax nee naa la ndox moo fekkewul ba muy taa bu ñuy xuus bul jiitu. Yow ku la laal laal laake Fallou. Kon gars yi, jërë ngeen jëf. Ni la demee woon ci Jàmmarloo TV, ni la demee ci sunu xalaat TV, ñëw jël si Caat bu Waalo, le grand champion, doomu dëkk bi, doomu réew mi. Li mu wax yëpp yaakaar naa ni dégg ngeen ko. Ñu bëgg leen ceeg yéen lépp lu jëm ci wàllam. Nee nañ mboroxe bu tegu na, kon dagg naa émission bi ndax mboroxe.